Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy du rek mbir mu doy waar moom moo daal di am foofa ca diwaan bu Médina Yoro Foulah. Ab élève nag moom moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daanoo ci ab teen. Yëf yi nag ma nga amee ca diwaan bu Médina Yoro Foulah. Benn élève moom moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu tàbbee nag ci ab teen. Ay atam toll ci 14 at. Dañu daal di gis rek mu ñàkk bakkanam ci benn teen boo xamante ne ma ngi ca diwaan bu Sinthiou Pathé, nekk ca village bu commune bu Boroko, nekk ca département bu Médina Yoro Foulah. Bu ñu sukkandikoo rek ci ay sources sécuritaires, ñoom ñooñu nag ne nañu boobule élève ay fukki atam 14 at dong rek la daal di woon yem. Moom si jëmmi boppam rek ma ngi doon def classe de CM2 ci école ba fa faree. Ki nga xamante ne rek moom mooy xale bu jigéen bi nag ne nañ ca teen ba la demoon niki àllarba ci suba gi, ginnaaw ba mu jubsee ba mu jógee ko école doon rooti nag ndox, waaye dafa daal di glissé wu rek daal di daanu ci boobule teen nga xamante ne rek fa la ñàkkee bakkanam. Brigade bu gendarmerie bu Médina Yoro Foulah nag yónnee woon na ay agent ci boobule bërëb ngir ñu def boobule constat. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne rek convoqué nañ ko niki ëllëg nag ci àjjuma ji yemoo 13 ci weeru décembre ci atum 2024, ginnaaw élection législative 2024 niki 17 novembre ba mu jàllee. Avocat yu Ousmane Sonko nag ña ngay daal di accuser kii di Madiambal Diagne ne dañ da leen a daal di sosal ba noppi nag daal di fësal ci ñoom xibaar yoo xamante ne rek dara amul ca, saaga na leen sax jaarale ko nag ci système d'information bu nu mel. Kii di Madiambal Diagne nag convoqué nañ ko niki suba ci àjjuma ji yemoo 13 ci weeru décembre ci atum 2024 bu 10 heures jotee foofa ci sûreté urbaine, ci ab plainte boo xamante ne rek ay avocat Ousmane Sonko ñoom ñoo ko daal di plainte. Mu nekk plainte boo xamante ne rek ñoom avocat yu Ousmane Sonko yi lañ koy toppee Madiambal Diagne, moo di nag dañ leen a daal di sosal ba noppi nag daal di leen saaga jaarale ko nag ci système d'information. Kii di Madiambal Diagne ne nag jot na convocation bu police ginnaaw plainte bi nga xamante ne Ousmane Sonko déposé woon na ko jëmale ko ci moom ci diirub campagne électorale yi. Nee na nag moom ci jëmmi boppam rek daal dinay am rendez-vous nit ki ëllëg nag ci aljuma ji yemoo 13 ci weeru décembre ci atum 2024 bu 10 heures jotee foofa ca sûreté urbaine bu Dakar. Di ay kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati nag ci page Facebook am. Kii di Madiambal Diagne nee na nag ñi di enquêteurs yi dañoo jéem a yóbbu ab convocation ci këram nag niki alxames, waaye nag niki jeudi yem ak juróom-ñaari fan ci weeru novembre ci atum 2024, ginnaaw ñaari plainte yi nga xamante ne rek maître Bamba Cissé, avocat Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu le xibaar, kii di Madiambal Diagne la mu daal di xam ne ci kanamu enquêteurs yi moo di ne dafa nekk ci campagne, bés bu paree nag dina daal di wuy ji. Moom ci jëmi boppam rek dañ ko investir woon ci liste jàmm ak njëriñ bi nga xamante ne kii di Amadou Ba moom moo ko daal di woon diriger. Mu nekk jëf joo xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dina koy confirmer, waaye daal dinay weddi nag que ne jokkalante yi nga xamante ne rek daal dinay am ci seen diggante, comme ni ko Libération xamle ni ki samedi. Len nag la daal di wax moo di ne nag dafa wax policiers yi ñu daal di koy bàyyil convocation ca këram ni ki 10 août 2024. Nag pôle avocat yi layal premier ministre bi dañoo daal di annoncé woon ab plainte. Kii di Ousmane Sonko tamit déposé woon na niki altine ab plainte boo xamante ne rek da ko jëmale ci journaliste bi di Madiambal Diagne. La mu koy toppee mooy infraction yu bëree bëri. Daal nañuy constaté nag def na ay fan mu ngi leen di attaqué, di leen di sosal, jaarale ko léegoo léeg sax mu daal di wax ay kàddu yoo xamante ne rek da leen di critiquer ci anam bi nga xamante ne moom la ñu yoree nguur gi nag, jaarale ko ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, nekk président parti Pastef. Mu nekk ay jëf yu tegaloo yoo xamante ne rek ab infraction la bu ñu sukkandikoo nag ci suñu droit pénal en tant que citoyen. Nag premier ministre di Ousmane Sonko, nekk président des patriotes, jaarale ko nag ci ay avocat am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseiller am, daal dinay saisir rek yoon ngir mu def liggéeyam ci ab plainte boo xamante ne rek jot na ko déposé ne nañ niki 12 août 2024 ci kanamu parquet bu Ndakaaru, jëmale ko ci kii di Madiambal Diagne. La mu koy toppee mooy ay jëf yu bari kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji daat ne indifférent, maanaam daal mayetul kenn rek mu di ko attaqué, jaarale ko nag ci pôle avocat bi nga xamante ne rek ñoom ñooy assuré lii di défense am. Ne nañu nag dootuñu ko may kenn mu koy attaqué wala mu koy wax naka sudul noonu. Ñoom nag duñu nangu rek ñuy sosal seen client ndax loi pénale bu sénégalais ci réaction judiciaire bi nga xamante ne rek moom la daal di bootu. Ñoom pôle avocat yi layal Ousmane Sonko nag ak coordinateur ñoom ñoo ko daal di xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.